بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci téere bi di Tanbihaat ala ahkaam taxtassu bil mu'minaat, mu di atte yoo xam ne jigéeni jullit ñi ñoo ko jagoo. Cheikhuna Cheikh Saleh ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala dajale ko, mu di atte yu ama ama am solo yoo xam ne jigéeni jullit bi waru ko réere ci diineem. Mu tënk ci yenn atte. Ñu tolloon ci buntu bi mu jagleel ahkaamun taxtassu bil mar'ati fi baabi siyaam, ay atte yoo xam ne jigéen a ko jagoo ci buntu bi di buntu koor. Wax nañ ci julli, wax ci julli néew ak waajal ko ak yu demee noonu ci buntu bi weesu. Buntu bi mu jagleel ko koor, buntu koor ak atte yi nga xam ne jigéeni jullit bi war na koo xam ci buntu bi. Mu jiital ci wax ci ne sawmu Ramadan, sawmu shahri Ramadan waajibun ala kulli muslimin wa muslima, wa huwa axadu arkaani al-islaam wa mabanihi al-idaam. Qaala Allahu taala: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam, al-aaya. Wa maana kutiba furid. Mu ne lii di weeru koor, woor ko farata la, wareef la ci bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen. Ndax lii di woor weeru koor benn la ci juróomi ponki lislaam yi nga xam ne jullit bu nekk da ko war a saxal, da ko war a taxawal. Borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ni: ey yéen ñi gëm Yàlla, faratal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu woon. Kon ñu xamee ci ne lii di koor kon farata la ci góor ak jigéen. Mu ne: fa ida balagat alfata sinna taklif bi zuhuri ixda amarat albulugi alayha wa minha alxayd, fa innahu yabda'u wujubu alsawmi fi xaqiha. Mu ne xale bu jigéen bi, saa soo xamee ni majeur na, te la koy xamal ne majeur na mooy mu tollu ci at yi nga xam ne moom lañ natt ci ne nit ki bu su tollee dafay daal di majeur, moo xam góor la wala jigéen, wala màndarga yi nga xam ne bu ko gisee dafay xam ne majeur na. Am si màndarga yoo xam ne jigéen moo ko jagoo, comme li mu wax fii, bu commencé gis ay réglam na xam ne lii di koor war na ci moom, waratul sàggan. Saa su weeru koor ñëwee, wareef la ci moom, farata la ci moom mu taxawe weer bi ci woor ko, lu dul ngànt yi di ñëw, insha allahu taala. Mu bàyyiloo fi xel ne yeesaay da ngay gis ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy dem ba majeur, dem ba toll ci gis règle, waaye ñuy sàggane koor, wala sax yenn saa duñu yëg ne sax duñu xam ne dañoo war a woor, ndax miin nañ ko, tàmm nañ ko bàyyi. Dañuy dem ba majeur di continuer di wëy ci lool, waliyadu billah. Nee na loolu lu jara bàyyi xel la, xale bi xam ne bu xësee ba majeur dafa war a fonk li di koor, di ko taxawe, waa këram di ko ko digal, ay wayjuram di ko ko digal, mu bañ cee ànd ak gàttañ lu.
Mu ne képp nga xam ne loola dal na ko, maanaam mu dem ba majeur, waroon a woor, mu koy sàggane di bàyyi ay koor, ne kooku la ko war mooy mu tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, te weeru koor ya mu bàyyi woon da koy fay. Maanaam ba mu majeure, bépp weeru koor bu romb na xam ne da ko war a fay, ndax jamono jooja la ko koor war, la nekk farata ci kawam, donte ne sàggane na ko. Bu daldi si teg man yajibu alayhi ramadan, kan la weeru koor di war? Mu ne ida daxala shahru ramadan wajaba ala kulli muslimin wa muslima baalighayni saxiixayn muqimayni, ay wajaba siyaamu. Mu ne bu weeru koor duggee, koor dafay daldi war bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen la. Niñ ko waxee léegi, bu ñu majeure, feebaruñu, tukkiwuñu, la wax fi saxiixayni muqimayn, feebaruñu, tukkiwuñu, ñooñi woor weeru koor da leen di war. Ki nga xam ne nag dafa feebar mbaa mu nekk ci ab tukki ci biir weeru koor, kooka la Yàlla subhanahu wa taala may mu dog ba yeneeni fan yoo xam ne tukki wu si wala mu jóg ci feebaram booba mu fay ko. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, la borom bi tabaraka wa taala wax ne képp ku ko fekke weeru koor, kum fi fekk rek nee na na ko woor ci jullit ñi, moo xam góor la wala jigéen la. Mais ki nga xam ne nag dafa feebar mbaa mu nekk ci tukki, kooko fa iddatun min ayamin uxar, na wàññi fan yamu dog te ngant waral ko, muy feebar boobee nga xam ne mënu koo booleeg woor, wala tukki boobu mu nekkoon, fan yamu tukki, mu xam ñaata fan la, bu weeru koor jeexee mu fay fan yooyu. Mu ne kama anna man adrakahu ash-shahr wa huwa kabirun harim, comme ni nga xamee ni ki nga xam ne weer wi da koo fekk mu nekk màgget, màgget moo xam ne dafa màgget ba mënatula woor, mooy harim, obidaas dañ koy wax, la yastatiu siyaam, màgget na ba mënul woor, attanatul koor, wala mu feebar, du mag sax lool, waaye dafa ànd ak feebar boo xam ne feebar boobu li des ci dundam mënatula woor, dañuy tuddee marad muzmin. Moo tax mu ne fii aw maridun maradan muzminan, mu feebar fa feebar boo xam ne médecin yi dañ ne ko yow mënatoo woor ci sa dund. Kooku moo ki màgget ba attanatul koor ñooyam atte. Nu ñuy def? Moo xam góor la wala jigéen, ñooñi dañuy leel. Mu ne fa innahu yuftir wa yutcimu an kulli yawmin miskinan nusfa saa'in min quutil balad. Màgget mi dem ba mënatula woor ak ki feebar feebar boo xam ne li des ci dundam mënatula woor, ñoom ñaar dañuy leel bis bu nekk. Bis bu ñu waroon a woor rek ci Ramadan, dañ ci leel miskin. Luñ koy leel? Nusfu saa. Saa mooy tolloog, ñi ne nañ 3 kilos, ñi ne nañ 2 kilos nangam, xaaj ba, maanaam mën nga ne 1 kilo 500 wala lu ko jege ci la waa dëkk ba di dundee. Lu ëpp la ñuy dundee, xam ceeb la wala dugub, loola ngay génne bis bu nekk, nga génne saa. Nusu saa buñ ko waxee kon mooy ñaari mudd, ndax saa mooy ñeenti mudd. Mudd mooy tibb boo tibb ak sa ñaari loxo ba mu fees ci nit koo xam ne ku digg doomul, rëyul lool, tuutiwul lool. Tibbub loxo, ñaari loxo ba mu fees mooy mudd. Ñeenti mudd mooy benn saa. Kon buñ nee xaaju saa, kon mooy ñaari mudd, ñaari mudd. Loola lay leel bis bu nekk, mu jox ko miskin.
Fekkee dafa dajale ay fan yu baree baree bari, natt ko jox ko benn miskin, baax na. Bu ko joxee ay miskin, baax na. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni: wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Qaala Abdullah bni Abbas: hiya lilkabiri alladi la yurja bur'uhu walmaridu alladi, hada rawahu albuxaari, walmaridu alladi la yurja bur'u maradihi fi xukmi alkabir. Hada kalaamu Cheikh Salih, wal awwal kalaamu Ibn Abbas. Aaya ji borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne ñi nga xam ne attanuñu koor, la leen war mooy fidya. Fidya mooy taamu miskin, mooy ñu leel miskin. Loolu mooy fidya, di kafaara bi muy def moom mi nga xam ne dafa mag magal ba mënatu la woor, wala mu feebar feebar boo xam ne li des ci dundam mënatu la woor. Abdullah Ibn Abbas radiallahu taala anhuma ne aaya bi ki ko taxa jóg, maanaam ki muy wax mooy ki magal, alkabir, ki magal ba mënatu la woor, ki nga xam ne mënatu la woor ci dundam. Kadalika almarid, ki feebar feebar boo xam ne mënatu la woor li des ci dundam. Wa maana yutiquunahu yatajashamuuna, maanaam Cheikh Salih nee na liñ jublu ci yutiquunahu mooy ñàkk attan koor gi, attanuñ ko. Mu daldi si teg nag mu ne: wa taxtassu almaratu bi acdaarin tubixu laha al iftaar fi ramadan ala an taqdiya ma aftarathu bisababi tilka al acdaar min ayaamin uxar. Ndaw si nag, jigéen dafay jagoo ay ngant yoo xam ne dana waral ci moom mu dog, waaye dog googa muy dog ci weeru koor ndax ngant yooyi ba du woor, da koy fay ci yeneeni fan, da koy fay ci yeneeni fan yoo xam ne àndul ak ngant yooyi. Mu ne wa hadihi al a'daar hiya, ngant yi mooy yii di ñëw. Bi ci jëkk, alxaydu wa nifaas, mooy moom ndaw si gis ay réglam, ngant la, dafay xaraam si moom mu woor, du woor. Kadalika nifaas, ndaw si bu wasine, deret ja muy gis, maanaam bu amee doom, deret ja muy gis, fekk deret ja jeexul, daggul, du woor, dafay xaraam si moom mu woor. Moo tax mu ne fi yaxrumu ala almarati alsawm athnaahuma, ay alxayd wannifaas, wa yajibu alayha alqada min ayaamin uxar. Dafay xaraam si moom mu woor si ñaari état yi ni. Dalika bokk na ci jahl, maanaam la mu junjoon sànq ci yenn xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy dem bay gis règle, xamuñu atte ya war seen kaw, mu gis ko ba pare di woor. Loolu dafa xaraam, dafa xaraam. Nee na la leen war mooy ñu dog, waaye ñu fay fan yooya ngant lool yi dab leen, fan yooya ñu toog wooruñu ko, bu weeru koor jeexee ñu fay ko. Lima fi saxiixayn an Aishata ummi almuminin radiyallahu anha qalat: kunna nu'maru biqada'i as-sawmi wala nu'maru biqada'i as-salaa. Yaa Aïcha radiyallahu taala anha dafa wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim ne ñun jigéen ñi dañu daan digal ñuy fay koor, waaye daanañu digal ñuy fay julli. Maanaam jigéen bu ànd ak ngànt, julli ya muy bàyyi du ko fay, waaye koor gi muy bàyyi ci weeru koor da koy fay. Loolu mooy farq diggante julli ak koor, te romboon nañ ko ci téere bi, wax xikma bi tax Yàlla subhanahu wa taala fayloo ko koor te fayloowu ko julli, ndax julli dafay baamtu ci bis bi juróomi yoon, dafay gaaw a bari ci moom. Bu toogee 4 fan julliwul par exemple, wala lu ko ëpp, julli dafay daldi mujj bari lool. Waaye koor melul noonu. 4 fan yi muy toog du ko woor, wala 5 fan, wala 7 fan, Weeru koor jeexee ba weeru koor di ñëwaat, niñ koy gisee incha Allah ci kanam, saa su ne mën na koo fay, saa su ne mën na koo fay. Tudd na fi waxi Cheikh al Islam Ibn Taymiyata rahimahullah, xerañte gi nekk ci li tax Yàlla subhanahu wa taala digalul jigéen muy woor ci état bi nii. Mu ne qaala Cheikh al Islam Ibn Taymiyata rahimahullah: waddamu alladi yaxruju bilxaydi fihi xuruju ddam, walxaaidu yumkinuha an tasuuma fi gayri awqaati ddam alladi yaxruju bilxayd fihi damuha, fa kaana sawmuha fi tilka alxaal sawman muctadilan la yaxruju fihi ddam alladi yuqawi albadan alladi huwa maddatuhu. Si tënk wax Cheikh l'Islam bi, si tënk li muy firi mooy moom ndaw si bu tollee si état boobu, deret jooju di génn si moom, dafay mel ni ku feebar, mën na ànd ak faiblesse. Bu si boolee koor, loola mën naa diis si moom, mën naa diis si moom. Maanaam dafay mel ni ku jël àttey ki feebar ba Yàlla subhanahu wa taala teggil ko koor ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak si xikmaam mu teggil ko ko. Moo tax mu ne fii: wa sawmuha fi lxayd yujibu an yaxruja fihi damuha alladi huwa maddatuha. Deret ji nga xam ne moom ndaw si, deret jooju moom moo ko jox, war a jox kàttan, mi ngi génn. Wa yujibu nuqsaana badaniha wa dacfiha wa xuruji sawmiha an al-i'tidal, fa umirat an tasuuma fi gayri awqaati alxayd. Mu ne ci la ko Yàlla subhanahu wa taala digale buy woor na woor ci yeneeni fan yoo xam ne loola dalu ko si. Kon loolu mooy ngant, ñaari ngant yi jiitu, muy alxayd wa nifaas. Ñaareel bi, alxamlu wal irdaa, dañoo boole ñaari ci kaw. Alxamlu wal irdaa alladaani yaxsulu bilsiyaami fihima dararun ala almar'ati aw ala tifliha aw alayhima maan. Mooy ndaw si ba léegi nekk ci état de grossesse, maanaam mu ëmb wala muy nàmpal, wala muy nàmpal, waaye ci kaw bu fekkee ne woor gi muy woor dafay diis ci moom, daf ci loru, wala doomam di ci loru, wala ñoom ñaar ñëpp dañ ciy loru. Bu fekkee ne moom bu wooree daf ciy loru, wala doomam loru si, wala ñoom ñaar ñëpp ñoo ciy loru, bu boobaa lay am ngànt ci bàyyi koor gi. Waaye bu fekkee ne moom ndaw si dafa ëmb wala dafay nàmpal te mën naa woor te dara du ko ci fekk, dara du ci fekk doomam ji mu ëmb wala ji muy nàmpal, waaw, wareef la ci moom mu woor. Te mu ne fa innaha tuftiru fi xaali xamliha wa irdaiha. Kon moom ndaw si dafay dog ci jamono ja mu ëmbee wala muy nàmpal. Thumma in kaana ad-dararu alladi aftarat min ajlihi yaxsul ala at-tifli faqat duunaha, fa innaha taqdi ma aftarat wa tutcimu kulla yawmin miskina. Fii nag dina fi indi masala moo xam ne wuute la ci diggante boroom xam-xam yi. Bu fekkee ne moom ndaw si bàyyi gi muy bàyyi koor di dog, xaleem bi la ragal, doomam ji, waaye du moom boppam, wala moom boppam la ragal. Am na ñu koy tàqale ci diggante boroom xam-xam yi, kañ lay fay kese ak kañ lay leel. Loola booy xool ci téere fiq yi ak waxi boroom xam yenn say am na si ñu ko yeggale ci juróom benni wax. Maanaam boroom xam ay kuréel lañ ci def, dañ ko tënk ci ñaar yi gën a siiw. Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañu ne ndaw si bu fekkee ne dafa ëmb wala muy nàmpal mu dog, lenn rek moo ko war, mooy leel, fidya, fidya ko war, du fay. Loola jëlee nañ ko ci Ibn Abbas, jëlee ko ci Ibn Umar, am mbooloo mu takku ci as-salaf daan ko wax. Al allaamatu al albani rahimahullahu taala wax jooja la La dëgëral, wax jooja lay tarjiix, ndax dañuy wax ne lii di ëmb yenn say mën naa tegloo ci ndaw si, maanaam mën naa bamtu ci ndaw si. Kadalika nàmpal, weeru koor wu ñëw rek fekk ko mu nekk ci ngànt, weeru koor wu ñëw rek fekk ko mu nekk ci ngànt. Ko kañ lay fay? Ak li mu dajale ci ay weeru koor yëpp, kañ la koy fay? Moo tax ñu ne kooku fidya moo ko war. Mbooloo mi wax ci njëkk. Am geneen kuréel ci boroom xam-xam yi xam ne samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala wax jooju la tànn, muy ñaareel wax ji mi ñuy bëgg a wax. Kadalika Ibn Uthaymin rahimahullahu taala loolu la tànn, ak ñu bare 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 ci waxi boroom xam-xam yi. Al lajna daaima di commission bi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu fatwa ci Arabie Saoudite, loolu lañu tànn. Dinañ ko liir léegi. Ñoom lan lañu wax? Dañoo wax ne ndaw si bu fekkee ne koor gi dafa diis ci moom, attanu ko ngir la mu ëmb wala nàmpal gi muy nàmpal, kook mokki feebar ñoom ñooyam, mokki feebar ñoom ñooyam, fay rek lay def, fay rek lay def. Indi na sa xadis ku su mel ni Cheikh samahat Cheikh Abdul Aziz bin Baz dafa wax ne dalil muy tegtal yi wax ji lañu gën a dëgëral, tegtal yi wax ji lañ gën a dëgëral. Xadis ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha wadaa an almusaafiri shatra alsalaa walsawm wa an alxubla walmurdic alsawm. Alaamatul Albani wéral na ko, xadis bu wér la. Mu ne borom bi tabaraka wa taala moo teggil aji tukki ji, kii tukki, xaaju julli, maanaam julli yi nga daan julli ñeenti rakk nga julli ñaar, muy tisbaar, takkusaan, geewe, timis ak fajar moom kenn du leen wàññi. Xaaju julli, maanaam julli yoo doon julli ñeenti rakk nga koy julli ñaar rakk, Yàlla moo la ko teggil. Ak koor, Yàlla moo ko teggil kiy tukki. Mu ne wa anil xubla wal murdi, ak ki ëmb ak ki nàmpal, as-sawm, Yàlla ko teggil koor. Al lajnatu daaima, muy commission bi ñu doon waxoon léegi, dañoo wax ne in xaafat alxaamil ala nafsiha aw janiniha, moom ndaw si fekkee dafa ëmb te tiit na bu fekkee dafa woor ci la mu ëmb, ci woor gi muy woor weeru koor, aftarat, dafay daal di dog. Ñu ne wa alayha alqadaau faqat, fay kese ko war, bis ba mu dog rek lay fay, bis ba mu dog rek lay fay. Mu ne ñu ne sha'nuha fi dhalika sha'nu almarid, moo ki feebar ñoom ñooyam at, almarid alladi la yaqwa ala alsawmi. Mu ne ñu ne wa kada almurdi ida xaafat ala waladiha, ak kii nàmpal bu fekkee ne dafa ragal doomam ji loru ci bu wooree, aftarat wa alayha alqada faqat, moom it dafay dog, te bu dogee lenn rek moom moo ko war, muy fay bis yamu dog rek lay fay. Noo ko waxee lii kuréel gu yaatoo yaatu ci boroom xam-xam yi wax nañ ko. Samahat Cheikh Abdul Aziz bin Baz loolu la tànn, al-allaamatu al-faqih Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala wax ji la tànn ne moom moo gën a wér. Loolu nag wuute na ak lii nekk fii ci sunu téere bi, muy li Cheikh na Cheikh Salih al Fawzan xafidahu llahu taala indi fii ci tàqale diggante ndaw si bu fekkee ne boppam la tiit ak bu fekkee ne xale bi la ragal. Mu ne ida kaana dararu alladi aftarat min ajlihi yaxsul ala tifl, bu fekkee xale bi la tiit, kooka dafay dog fay bis ba mu dog, waaye bis bu mu fay rek dafay leel, dafay dajale diggante fay ak leel. Madhab bi, ngir gi mooy ngiru alxanabila, mooy ngiru alimam Ahmad rahimahullahu taala, waaye wax naa la ne yeneen ngir yi lañu wax fële.
Ne wa ida kaana ad-dararu alayha fa innaha yakfi minhu alqada. Ñoom dañuy tàqale bu fekkee ne moom boppam la ragal wala xale bi la ragal. Ne bu fekkee ne nag boppam rek la ragal ba dog, fay rek lay def. Waaye bu fekkee xale bi la ragal mu loru, dafay fay leel. Tàqale boobu la yenn borom xam wax ne amul dalil yu koy dëgëral, waaye donte ne waxi ñu bari la ci saxaaba yi, amul ci sunna ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci alquran dalil buy dëgëral tàqale diggante ndaw si ragal ci boppam wala mu ragal xale bi mu yor. Ba tax na yenn boroom xam-xam yi gën a dëgëral lañu wax sànq ci ne fay rek lay def, du leel. Gannaaw gi tudd na fi waxi Cheikh al Islam, comme ni ko waxee ci masala moomi, te comme ni ko waxee madhabu xanaabila yi la. Mu indi fii nag ay tambihaat, ay bàyyiloo xel ci wàllu wi, ci buntu bi. Ba si jiitu mu ne almustaxaada wa hiya allati yatiha damun la yaslux an yakuna xaydan kama sabaq, yajibu alayha alsiyam wala yajuzu laha aliftar min alistixaada. Loolu junjoon nañ ko ci lu weesu, dañ koy dëgëralaat, dañ koy baamtuwaat, muy tàqale diggante lii di ndaw si règle ya muy gis ak deret joo xam ne du règle, ñuy istixaada, muy deret ji continuer di génn ci moom te amul ab, bokkul ak ay réglam, loola du ko teree woor. Loolu lay bàyyiloo xel fii, loola du ko teree woor, comme ni nga xamee du ko teree julli, nañ ko waxe woon, romboon nañ ko fii ne du ko teree julli. Bu ay réglam jeexee dafay sangu, tàmbalee di julli. Deret jooyu buy continuer di génn du ko tee julli, kadalika du ko tee woor ci weeru koor. Bu fekkee loola dafay continuer ci moom, du ko tee woor. Loolu it gannaaw gi mu indi ci waxi Cheikh al Islam Ibn Taymiyata rahimahullahu taala. Ñaareel la bàyyiloo xel bi, mu ne yajibu ala alxaaidi wa ala alxaamili walmurdi ida aftarata qadaa ma aftarnahu fi ma bayna ramadan alladi aftarna minhu wa ramadan alqaadim. Ki nga xam ne dafa am ngànt ci jigéen ñi ba dog, moo xam ki ëmb la wala kiy nàmpal la, nee na bu ñu dogee, bu weeru koor jeexee dañoo war a fay fan ya ñu dog balaa beneen ramadan di ñëwaat, balaa beneen weeru koor di ñëwaat. Mu ne wal mubaadaratu afdal, gaaw koo def nag moo gën. Maanaam boo amee baru koor, weeru koor jeex na, li gën mooy nga gaaw koo fay, ndax lu tegu sa ndodd la, maanaam lu tegu sa kaw la, feek defoo ko du la wàcc, feek defoo ko du la wàcc. Kon li gën mooy nga def gaaw koo def balaa leneen di la si fekk. Mu ne wa ida lam yabqa ala ramadan alqadim illa qadra al ayam allati aftarnaha fa innahu yajib alayhinna siyaamu alqada. Bu fekkee nag moom ndaw si dafa toog fayul ay borom, toog toog ba weeru koor dara desatu si lu dul luy tolloog fan yamu dogoon. Par exemple, fekkoon dañ ne 4 fan la am ci koor gi weesu, wala 6 fan, wala 5 fan, mu toog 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 ba weeru koor, ñu naan weeru koor 5 fan a si des wala 4 fan, boobaa wareef la si moom, amatul choix, dafa war a woor. Ndax waxoon nañ ne fay gi moom jox nañ la ab saa soo kii, waaye gën, maanaam li gën mooy teel koo def. Waaye boo toogee toog nag ba dara desul lu dul fan ya nga dogoon, wareef la nga woor ko. Xatta la yadxula alayhi ramadan, xatta la yadxul alayha ramadan aljadid wa alayha siyaamun min ramadan alladi qabla. Balaa weeru koor di ñëwaat fekk amoon na bor bi weesu, amoon na bor bu weesu.
Mu ne fa in lam yafalna, bu fekkee ñoom jigéen ñi defuñu loolu, maanaam fayuñu, ñu toog ba weeru koor fekkaat leen fii, wa daxala alayhinna ramadan wa alayhinna siyaamun min ramadan alladi qabla wa laysa lahunna udrun, te amuñu benn ngant ci ñàkk a fay gi, toog ba ramadan ñëwaat. Moo tax nit ki nga xam ne dafay toog am bor weeru koor, toog ba weeru koor ñëwaat te fayu ko, ñaari xaala la: imma mu am ngant, imma mu am ngant. Bu fekkee ngant moo ko tee fay ay borom ba weeru koor ñëwaat, kooko du am bàkkaar ci loola, waaye bor ba ba léegi mi ngi ci kawam. Bu ramadan jeexee day fay bor ba mu amee woon ramadan bale weesu. Ki nga xam ne ni nag amul benn ngant, dafa toog rek ba weeru koor ñëwaat, fekk amoon na bor ci weeru koor gi weesu, toog gi mu toog ba weeru koor ñëwaat daf ci am bàkkaar, ndax amul ngant, daf ci am bàkkaar. Loolu la borom xam yépp dëppoo. Ñu wuute nag léegi bor ba mu amoon, ndax fay rek lay def wala dafay fay booleeg leel miskin? Ndax fay rek lay def wala dafay fay booleeg leel miskin ngir punir ko, maanaam ngir yar ko ci sàggante gi mu àndaloon. Al aimma, ku su mel ne al imam Malik rahimahullahu taala ak Shafii ak Ahmad, dañuy wax ne dafay leel booleeg fay gi. Ki toog bu weeru koor ñëwaat te amul benn ngant, dafay fay ba pare teg ci di leel bis bu nekk, bis bu nekk dafay leel, ndax loola nee na jële nañ ko ci ñu bari ci saxaaba yi. Kii di al imam Abu Xanifa moom, ngiru Abu Xanifa, dafay wax ne fay rekk ko war, leel gi waru ko, dafay fay kese. Te loolu la al imaamul Buxaari tànn, ne fay kese lay def. Kadalika al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala nee na fay rek lay def, leel gi. Li tax ñu ne leel gi du ko war, ndax amul benn tegtal boo xam ne bu ñu mën a sukkandiku la ci lu wér di ko waral. Donte ne al allaamatu Ibnu Uthaymin dafay wax ni ida xtaata al insan wa at'ama an kulli yawmin miskinan kaana dalika xasanan. Fekkee lu gën a wóor nga bëgg nag, fay ba pare di leel, nee na loolu lu baax la, waaye pour ñu ne lu war la, loolu dafay laaj dalil. Waaye fii sunu téere bi, al allaamatu Saalih al Fawzaan xafidahu llahu taala dafa wax ne bu fekkee dafa toog ba weeru koor duggaat te amul benn ngant ci loola, wajaba alayha ma al qadaa itaamu miskin. Mooy jumhur, moom la ñu waxoon sànq, di Malik ak Shafi ak Ahmad, loolu mooy seen ngir, ne dafay fay ba pare di leel miskin bis bu nekk, bis bu nekk bu mu dog rek daf koy fay leel ci miskin. Mu ne wa in kaana li udrin fa laysa alayhinna illa alqada. Bu fekkee ne nag ngant moo ko waraloon, comme niñ ko waxoon sànq, fay rek lay def. Awalan du si am bàkkaar, ndax fay ngant moo ko waraloon. Loolu xadis ñëw ne si xadis suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, nee na daan na am bor ci weeru koor, toog ba weeru koor ñëwaat, toog ba weeru koor ñëwaat, waaye ngantam moo doon nee na li makaanati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bàyyi xel gi mu daan bàyyi xel yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yittewoo gi mu ko daan yittewoo, moo daan tax du fay ba weeru koor ñëwaat. Kon bu fekkee ne ngant moo ko waral, dara du la ci fekk, waaye bu fekkee amoo ci benn ngant, wax naa la li nga xam ne moo ci waxi boroom xam-xam yi. Ñetteeli masala bi muy bàyyiloo xel moom Cheikh Saleh ci buntu bi, dafa wax ne laa yajuuzu lil mar'ati an tasuuma tatawwuan in kaana zawjuha xaadiran illa bi idni. Du dagan ci ndaw si, du dagan ci jigéen muy woor koorug naafila.
Koor woo xam ne naafila la, coobareem rekk la muy woor. Bu fekkee mi ngi jëkkëram, jëkkëram tukkiwul, demul fenn, mu nekk ak moom, du dagan ci moom ndaw si muy woor ci lu dul ndigalam, lu dul ndigalu boroom këram. Bu ko boroom këram joxe ndigal ci mu woor naafila, mën naa woor, waaye bu mu tëb rek di woor naafila te amu si ndigalu jëkkëram. Ndax lan? Lima rawa al-Buxaariyu wa Muslim wa gayruhuma an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal. Xadis bi moo tax xadis boo xam ne mi ngi si al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: laa yaxillu limraatin an tasuuma wa zawjuha shaahid illa bi idnih. Laa yaxillu la, du dagan, du dagan ci benn jigéen muy woor. Te lu njublu fii ci koor mooy kooru naafila, kooku xam ne du farata. Farata moom farata la, kenn du xaar ndigalu jëkkër, sa ndigalu boroom kër. Farata farata la. Waaye koorug naafila lay wax fii. Mu ne du dagan ci jigéen muy woor koorug naafila wa zawjuha shaahid, maanaam fekk jëkkëram mi ngi teew, tukkiwul, demul fenn, illa bi idnihi, lu dul ci ndigalam. Lees ci déggee mooy bu fekkee ne boroom këram newu fa, dafa tukki, am na droit di woor sans ci ndigalam, di woor naafila. Wala mu nekk koo xam ne amul jëkkër, am na droit di woor saa su ko neexee woorug naafila. Mu ne ci yenn riwaayaat yi mu ne illa ramadan, lu dul, comme ni ñu ko waxee, lu dul ramadan, boobaa farata la. Mu ne amma ida samaxa laha zawjuha, bu fekkee ne nag boroom këram jox na ko ndigal, walam yakun xaadiran, wala boroom këram newu fa, aw lam yakun laha zawj, wala sax amul boroom kër, fa innaha yustahabu laha an tasuuma tatawuan. Bu boobaa moom dañuy sopp si moom muy woor koor yi nga xam ne koorug naafila la. Mu ne xusuusan al ayaam allati yustahabu siyaamuha, rawatina bis yi nga xam ne dañoo sopp lool di ko woor, ka yawmil ithnain, bis mel ni bisu altine nga koy woor, góor ak jigéen, wa yawmil xamis, alxamis, wa thalathata ayaam min kulli shahr, ñetti fan ci weer wu nekk, ñetti fan ci weer wu nekk, moo xam ayyaamul biid la, muy le 13 ak le 14 ak le 15 ci weer wi, weeru Yàlla bi, ñetti fan yooyu, wala ñetti fan la ci weer wi, ndax ay yeneen xadis indi na yeneen ñetti fan ci weer wi te du ayyaamul biid, nga woor ñetti fan rek ci weer wi, sunna la. Mu ne wa thalathati ayyaami min kulli shahr wa sittati ayyaam min shawwal, wala juróom benn fani shawwal, muy kori, weeru kori, nga woor ci juróom benn fan, maanaam weeru koor bu jeexee nga woor juróom benn fan ci shawwal. Wa ashri dhil hijja, ak 10 fani tabaski, muy juróom-ñeenti fan yi jiitu ci weeru tabaski, ndax fukkeel ba moom iid la, nga di ko woor, lu ñu sopp la. Wa yawmi arafa, bisu arafa, muy neuvième jour ba ci weer wa, lu ñu sopp la. Wa yawmi ashura, bisub tamxarit, maa yawmin qablahu aw yawmin baada, nga boole ci neuvième ba, maanaam tamxarit bi muy le 10 ci muharram, nga woor le 9 ak le 10. Bu la le 9 bi rawee, nga woor le 10 ak le 11. Yooyu yëpp ay koor la yoo xam ne yu ñu sunnal la, yu ñu sopp la, góor ak jigéen ñoo ci yem. Illa annahu la yanbaghi laha an tasuuma tatawuan wa alayha qadaau min ramadan xatta tasuuma alqadaa. Loolu it lu jara bàyyi xel la, mooy ne du nekk di naafila fekk dafa am bor fayagu ko. Yow naka ngay amee bor di sarax, di maye? Damal fay sa bor ba noppi. Maanaam ñu bari dañ ci yenn saa dañ koy laaj, nga gis weeru koor jeex, ñu ne dañoo bëgg a woor sitta shawwal, waaye am nañ bor ci weeru koor yi. Da ngay fay ba noppi, fayal sa bor ba noppi, nga góorgóorlu nag ci naafila yi, lu la neex war ci naafila yi. Kadalika yi mu fa wax yëpp ci ay naafila, bu fekkee da nga am bor ci koor ga, yow góorgóorlul ba fay sa bor boobu ba noppi. Ñeenteel bi Moom la ñuy jeexale, mu ne: ida tahurat alxaid fi athnaa annahar min ramadan fa innaha tumsiku baqiyata yawmiha wa taqdihi maa al ayaam allati aftaratha bilxayd. Lu jara bàyyi xel la kadalik, muy ndaw si nga xam ne dafa gis ay règle ci weeru koor, bu fekkee si bëccëg bi la set, si bëccëg bi la set, kooka bis booba dafay téye boppam ci lekk ak naan, maanaam dafay téye boppam ci lekk ak naan, waaye bis boobu da koy fay, bis booba da koy fay. Du koor, du bis boo xam da ko woor, ndax si digg bëccëg bi, maanaam si bëccëg bi la set, dafay téye boppam ci lekk ak naan, du lekk du naan, waaye bis booba da koy fay. Mu ne: wa imsaakuha baqiyat al yawm alladi tahara fii yajib alayha ixtiraman lil waqt. La tax muy téye boppam ci lekk ak naan, muy respecté gi muy respecté waxtu wi, muy waxtu weeru koor, bëccëgu weeru koor kenn du si lekk, kenn du si naan. Ba tax na même bu fekkee da nga am ngànt, bu fekkee da nga am ngànt, nga respecté nit ñi nga xam ne dañoo woor, booy lekk yow nga, wala booy lekk wala booy naan nga defee ko noo xam ne doo ko def ci biir nit ñi wala ci diggu bëccëg bi, bëccëgu weeru koor ci kanamu nit ñi. Bu ko defee lii kon moom moo aju ci bunt bi, di buntu weeru koor ak atte yi nga xam ne moom la jigéeni jullit ñi jagoo ci wàll wi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.